Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëy tey xutba korité. Yéen kaay bi di ñu xamal ne xutba yi daanaka fépp lañ jibee ci réew mi. Imam yi àdduna ñu ci tolluwaay réew mi. Walf Quotidien di ñu dégtal ne mbirum homosexualité, ci wàllu mbirum góor jigéen, imaam yi xutba nañ ci. Bokk na ci li xew ci internet, réseaux sociaux yi mi ñu ne dafa war a dàkk ci jamono ji ndax doonatul ngeneel. Xiiroog ngaayoo ci géew politique bi ne li ni mel dafa war a dàkk. Ndaw ñi nañ leen yar ci jamono ji ndax ñu bari ñu ngi bëgg a sanku ci mim réew ci kàddu ya ñu yëkkati ak nañuy doxale ci réseaux sociaux yi. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Le Soleil fa la xëyee jëm ci wàllu jikko yi ak lu bari loo xamante ne sànq nañu bari, muy internet beek li xew ci wàllu réew meek mbirum góor jigéen. Daan yi nga xamante ne nguur gi jot na ko caa taral, imaam yu bari jot nañ caa addu rafetlu li ni mel. Am na ci imaam yoo xamante ne wax nañ ne la leen gënal ñu fexe ba criminaliser mbirum góor jigéen fii ci réewum Sénégal, état bi waru cee yox yoxi. Lu jëm ci tolluwaay réew mi, imaam yu bari sas nañu nguur gi nag la mu diggee woon na fexe ba jëfee ko, fexe ba liggéey réew mi ci anam yu mucc ayib. Yéene bi di Le Soleil ne ci jamono jooje njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye woote na ngir ñëpp booloo ànd doon benn ngir liggéeyal Sénégal. Mu ngi ci yéene bi di Le Soleil. Yéene bi di Turbine desandeek ñun ci xutba korité, fatwa imam yi jëm ci tolluwaay réew mi. Bokk na ci wax nañu ci li nga xamante ne mooy yaakaar gu tas ak li nga xamante ne ay diggé yoo xamante ne nguur gi jotoon na ko diggé te jotu ko jëfee. Bokk na ci diggé yooyu de criminaliser mbirum ngóor jigéen. Loolee nag moom la Tafsir Babacar Ndiour, imam bu Musante ca Thiès, jot a fàttali ne na nguur gi doxale ci taral daan yi wuute na lool ak la mu jotoon a dig askan wi ci wàllu criminalisation mbirum homosexualité. Bokk na ci ne la ca xew yépp nguur gi da cee deltu ginnaaw. Tafsir Babacar Ndiour moo ni waxee. Baba Lamine moom ca diwaanu Kaolack jot naa ñaawlu li nga xamante ne moo xew ci diggante Sonko ak Diomaye. Diyo googe sax moom la duppe Samba ak Demba, te ñoom ñaar kenn ku ne daanaka bokk na ci seen doxalin moo tax réew mi doxut. Imam bu Thiénaba ñaawlu li nga xamante ne mooy ndaw ñi tàmbale yëkkati seen kàddu di dal ci kilifa diine yi. Loolee nag du ngeneel na ci jor ngi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi jël ci matuwaay. Thierno Amadou Ba, xalif bu Mbambilor, àdduna xam le ne intérêt bi nga xamante moom la Ousmane Sonko jiital ak Diomaye, kenn ku ne mooy ci intérêt moo tax na Sénégal munta dox ci jamono ji. Njeexital yu mag a mag moom la réew mi di dund ci wàllu wi ni mel. Mu ngi ci yéene kaabi di Turbine ci xëtam bu njëkk. Réew mi Quotidien di ñu dégtal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci jullib Korité ca Grande Mosquée bu Ndakaaru. Foofee nag la tàllale loxoom woo ñëpp ci jàmmoo ak benno ngir ñu mun a réewum liggéey réewum Sénégal. Yéene kaabi di Réew mi Quotidien ci jamono jooje Ousmane Sonko ma ngay sàkku yoon def liggéeyam ci yenn dossier yu bëree bëri. Enquête moom noonu la gisee ne Ousmane Sonko premier ministre xam le ne ba fii dossier yu bëree bëri dañoo faf taga tembe ndax ni yoon di doxalee loi beek doxalinu yenn ci magistrat yi moom la Ousmane Sonko premier ministre jota ñaawlu. Yéen kaabi di yor yor gi ne lu aju ci daan yi nga xamante moom lañu nar a taral jëm ci mbirum góor jigéen ñi ba tax na réew yu bëri mun nañoo du moyu Sénégal ci wàllu financement. Bokk na ci wàllu ni ca la bokk. Njiital gouvernement bi Ousmane Sonko xamle na ko ca Ziguinchor, xamle ne am na fi réew goo xamante ma nga ca bitim réew, xamle ne nañu tarale daan yi tax na ngan gum fi waroon a amal sax du ko amal, ak itamit dakkal financement jëm ci wàllu Sénégal. Ousmane Sonko premier ministre ne ndokk ndax bëgg nañu réew gu munal boppam, gu moom boppam ci fànn yu bëree bëri. Mu ngi ci yéen bi di yor yor gi. Yéen kaa bi di Walf Quotidien xëy dalal Maître Omar Youm, ganub opinion ci Walf TV. Waxtaan gu yaatu la seq ak Pascal Alioune. Moom Omar Youm doonoon jawriñ ca nguurug Macky Sall, mu ngi ñuy jàngatal ñaari atu nguurug Bassirou Diomaye Faye ci boppu réew mi. Jàpp ne bilan bi moo di ne yaakaar bu tas, dara doxul ci mim réew, koom-koom gi nasax na. Maître Omar Youm mu ni waxee ci biir yéen kaa bi di Walf Quotidien. Yéen kaa bi di Critique ne am keneen ku wax ci tolluwaay réew mi, bokk na ci Aly Ngouille Ndiaye, doonoon jawriñ ci nguurug Macky Sall ga woon, yoroon fi wàllu mbéy mi. Ma ngay tontu Mabouba Diagne, jawriñ gi ñu denk wàllu mbéy mi ci nguurug Bassirou Diomaye Faye, ak surfacturation gu Mabouba Diagne xamle ne am na ci dossier Intermac. Loole nag la Aly Ngouille Ndiaye xamle ne Mabouba Diagne la mu wax daanaka maîtriser wu ko, ba tax na mu ngi leeralal di fàttali ne avona goge nga xamante ne daanaka jawriñ gi ñu fal bees wàllu mbéy mi jot naa signé ak Intermac, te itamit la xew ci googule dossier foo mu wax ko askan wi nañu bàyyi caaxaan wi. Aly Ngouille Ndiaye.
Ndiaye moo ñu waxee sàkku ci nguur gi, rawatina ci njiit réew mi ak premier ministre, ñu fexe ba dakkal récréation bi. Bépp jumtukaay agricole goo xamante ne Intermac war na ko jox béykat yi, nañ leen ko jox ca na mu gën a gaawee, ndax googule dossier amul rëq-rëq. Mu ngi ci yéen bi di Critique. Libération xëy duñu dégtal waaju ci coowal mbirum góor jigéen ba fii coow li giifagul. Gannaaw ñu ci jotoon a jàpp, bokk na ci tamit ci wàllu ñoom Jibril Dramé ak i tamit Ibrahima Majib Seck. Yéen cabinet ñoom ñooñee daanaka seen far tàmbale nañu fës, ndax am na ci ñeent ñoo xamante ne jot nañ leen a teg loxo ba ña nga sous mandat de dépôt. Mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy Libération. Yéenekaay geneen, Turbine, mu ngi ñuy dégtal tiis gi nga xamante ne moom la umma islamique bi yendoo démb, di génn àdduna xalif bu xaadar bu géewul, moom Cheikh Mahfou Aïdara, ak ñaari ci ay soxnaam ñoo def accident. Yéenekaay bi moo ñu ko yëggee, ci yoonu Nimzat la accident googee amee. Yéenekaay bi di Turbine moo ñu ko dégtal. Yéenekaay bi di Record mu ngi ñuy dégtal Sénégal ak na muy tonto CAF ci jamono ji, gannaaw ndam li Sénégal am ci terrain bi foofee ca Maroc ba jël coupe bi. CAF bu ko tilimal loole nag la ay footballkatu Sénégal tàmbale wone ca bitim réew, ko mel ni Idrissa Gana Gueye ak Iliman Ndiaye. Gannaaw jaloore ga ñu def ci match gi weesu, jot nañoo wone seen bopp, tàllal seen ñaari baaraam woon askan wi ne Sénégal ñaari Coupe d'Afrique la jël. Ba tax na ndam googe nag duñu seetaan mukk CAF di ko nangu ci suñu loxo. Mu ngi ci yéene bi di Record ci xëtam bu njëkk, mi xëye gaynde yi di leen bàkk ci seen jaloore ak Coupe d'Afrique gi ñu weesu te ñu jël ko ca Maroc ci terrain bi. Terrain googe sax la ñu wone waat seen jaloore démb. Yéene bi di Record moo ñu ko yëggee.